Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Ñii nii ñu ngi Niakoulrab ci biir àll bi, à peu près vers Tivaouane Peulh.
Moo di moom fu mu jëm? Ci àll bi la jëm ko mu koy oto kay moom. Mooy li ma la wax rek. Da ngay ba pare jàpp jaan ba pare doo ñibbi. Faatu doo ko def.
Maa la ko wax de.
Da ngay mujj gaare dox nag dox.
Oui,
Xam nga bu amoon 4x4 mel nee nag moom boobaa fu mu dugg mën nga faa dugg.
da ngay dugg ànd ak moom.
Waaye yow da ngay dem ba mënatoo dem rek nga gaare taxaw. Du ko dina ñibbiwaat Thiès te ñeneen ñi xaar Ngaparou lañ jëm Ngaparou. Jógee ci kaw la campement nga ko mu ngi ñuy woo.
Campement femme bi moo ñuy woo nii sax, appel bi mooy daw ci suuf noonu.
Waaw, lépp si seen Mori nag. Leen di suivre foofu da leen abonné. Lépp foofu lay xewee, télé leeral.
Ñoo ko gisandoo.
TV Ndiogou Ndiaye Baye Diane mooy
Jasit.
Wallaay waxuma la jaan, waaye fii Mara lu dul jaan sax am na.
Mu ngi noonu, grand Mon Ndiaye nee na jasit sax am na.
Àll bi la teg xeeñ xun ak ñax.
lépp rek ci Dakar la, lépp ci Dakar la nag.
Waaw, ba nii nii ñu ngi Dakar,
Lépp rek ci Dakar la.
Dakar la de, nag tudd ko Dakar.
après Kër Massar, Niakoulrab, Tivaouane Peulh, ci dig-digal boobu noonu lañ nekk nii ci tund woowu ci biir àll bi.
Dakar la.
Welcome back, ladies and gentlemen. Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Tey ñu ngi Dakar, Kër Massar, après Kër Massar, Niakoulrab, ci biir àll bi. Ñu woo Mori ak équipe bi comme d'habitude, ñu ñëw fi benn intervention ci biir tool bi. Gars yi dañ fiy gis jaan ba pare daf fi semé pagaille, raison pour laquelle
Jëloo koo jot wala da ngay bàyyi ba pare rek. Bismillah, barke borom Tuuba.
mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Mori en train de jouer avec son python. Nii nii ñu ngi ci tool bi, Mori di def ay mbiram, def ay débat débam pour gën a mën a comprendre loolu noonu ñu koy wax fii nii lan la ak ban xeet la ak lépp lu mu renfermé ak yu mel noonu. Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Toujours à Niakoulrab, dans la commune de Keur Massar. Ils ont vu dans ce champ un serpent et ont appelé Mori pour qu'il puisse venir au secours et trouver ce serpent.
Fii jaamu ñuul moo fi ne, jaamu ñuul, jaamu ñuul.
Voilà, Mori est
Moom mooy rey kii juri.
en train de parler.
Waaw.
Il vient de dire que il vient même de détecter que c'est un cobra qui se cache ici et qui tue souvent les bêtes.
Cobra la, cobra, cobra. Cobra, cobra, cobra.
C'est un cobra.
Jaan bu ñuul mooy rey xar, mooy rey jur gi.
Cobra la, waaw.
Moom la.
Moo fi ne, waaw.
Mooy nu mu leen koy waxee, li ngeen gisoon Mori di def noonu, loolu noonu yëpp ci liggéey bi la bokk. Jeu boobu noonu dañ koy gis foog ni saa daa am lu muy jéem a wane ou quelque chose comme ça, alors c'est que du loolu. Boobu noonu mu ngi leen di jat, di leen xëcc, di leen iri.
Ana bi dem ko ci mais jaan bu ñuul moom moo fi ne, jaan bu ñuul. Waaw. Bu ñuul moom moo fi ne.
Mu ngi noonu
Yaa ngi koy ko naan la jaan du yéeg ci garab, yaa ngi gis ni muy yéege. Day boo ko bàyyee mu dem ba ci kaw.
yéeg ba ci kaw daal di toog.
Toog jàpp ñàmburam, boo ko bàyyee mu yéeg ba ci garab yi mu laxasu benn balance toog. Ku naan la jaan du yéeg daa xamul rek. Fii jaan bu ñuul moo fi nekk, moo rey sa jur yi ngay wax yëpp.
Mu ngi noonu,
Fii am na ndox ba am na ndox, waaw, dafa ma ci biir yooyu ndox mu ñëw ñu dem fee xool. Ak xar yi nga wax nii daa dee fee, ana xar yi ñu nga fee. Waaw, xaaru ju dem fee ñu xool. Mala bi bu mu ko matee gémmiñ gi day gën a furi ba pare mu taayel. Même nit ki tamit bu ko matee noonu lay def, ni muy def mala bi noonu lay def nit. Waaw, amul xaar, jaan day rey, ni muy reyee mala lay reyee nit. Ci ay minute nga dee, bu la dimbalul kay Louga la moom da ngay dee de, amul demal te ñëw.
mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Mori wax na.
Léegi nag daa am ay bagage yu ñu fiy def, gardien bi fi nekk la ma ko jox sama numéro téléphone, bu ma paree yow dina génn, jaan ji dina génn, di nga woo ma jël. Du am salsal, du am dara. Mais bu fi deful dara nii moom ba génnaat, moom ni mu reyee noonu ku mu dajal li mën a la reyee noonu, mais dañ fi aar.
Damay bagage yi fi def après incha allah.
Ay mbóot la.
Ay mbóot la, waaw.
Mu ngi noonu.
Léegi si garab gi mu toog jàpp ñaam rek, gis nga ko.
Gis nga ko, mu ngi noonu ci kaw di yéeg. C'est le python.
Déedéet, day ba ci garab gi mu tëdd toog, gisoo ko. Nii lay yéegee ci miir ak yëpp, mën naa yéeg nii ci miir ak lépp.
De Kisane. Oui, c'est le python de Kisane.
Gis nga ko nii day faleere di dem. Voilà, tegal Modou indi saaku.
En ce moment, il est en train de surmonter l'arbre.
Defal fi saaku, waaw, ma wàcce ko.
Pour ceux qui disaient que les serpents ne peuvent pas monter, j'en crois pas, parce que vous voyez le serpent en ce moment.
Jàppal jigéen bi Waaw, du yéeg, da ngaa xaw a
Il est hyper actif sax. Serpent boobu noonu moo nekk.
Yéeg.
Wàcce mu wàcc.
Le python qu'on avait cueilli depuis Kisane.
Mu ñëw.
Yéeg.
Voilà, ba léegi ñu ngi ñaaxu rab ci biir tool bi. Mori di déambulé noonu biir tool bi, di def ay mbiram, ay débat débam pour aar fii nii. Mu ngi noonu. Mori nag nee na leen li fi nekk du lu ndaw, lu rëy la, mais quoi qu'il en soit rek moom na ci waslu àq li mu mën. Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo.
Riis rek, xar mi bu ko riisoo rek day Sama mu matt ko.
Ñaari xar yooyu.
Mala bi bu ko riisoo.
Riisu ko.
Waaw, riisu ko, ñëw fekk mu taxaw mu Day am problème.
Cobra bi, waaw.
Waxoon wala sax mu matt ko, riisu rek. Jaan ju mag nag mooy def loolu. Jaan ju mag moom sama matt bu riisoo rek. Ana fa famb gi, fan la gis matt matt bi yow? Ah, kaayoon ma ko, kaayoon ma ko. Ana waa ji?
Mu ngi noonu, ñaari xar yooyu yëpp jaan bi moo leen rey. Mori nee na bu leen riisoo rek day wàcc. Bu dee ginaar gi moom, bu jaan ji rombee ginaar gi jaaraat fa rek day wàcc.
Ci fan?
Ci dënn bi nii, yëkkati tànk bi di nga gis nii, moo ngi nii.
Côté ban bii?
Muy nii, waaw, fii nii ci dënn bi nii, fii nii ci diggante ñaari tànk yi.
Jaan la kay. Jaan la, waaw. Moom nag fee ma jaar ne jaan ji boobu.
Waaw.
Foofu lay génnee. Mais bu génnee foofu noonu day ñëw fii naan si ak xeeti ginaar yeeg yooyu koy xeeñ, moo war a mu jógee ba fële di dox ba fii. Mais bu lekkee pare day defaat nii. Léegi nag feenee tool bee yow am na miir nii pax pax. Bu génnee tool bële, jaan ji diggante tool bee lay bàggante ak tool bii. Day dem, day ñëw fii nekk fi bër bu ko neex, mu jógee fii dem tool bee ngay jàkkaarool nekk fa bër bu ko neex, mais distance boobu lay bàggante, waaw.
Ñoo ko déggandoo, wax ji leer na naañi. Day dugg ci biir tëdd.
Day dugg saako yooyu tëdd, moo tax mu fëgg. Même bu mënta dugg ci biir fii, bu ñëwee ba fii mu tëdd, yëkkati bopp bi di nooy xet gi fii rek naa.
Lu leer loolu rek da koy dundal. Bakkan di lu am solo ci jaan.
Moom daa am pax pax. Fee lay bàggante diggante fii ak fee lay bàggante. Léegi béjjén bi dañ koy defaral kaay fa la
Welcome back, ladies and gentlemen.
Ndox mi ina ñëw.
Tey ñu ngi waat campement bi ñu jógee Dakar Ñaaxurab, ñu woowaat campement Ngexoox. Benn jaan bu ñu gis ci benn bâtiment, ñu woo Mori ak équipe bi comme d'habitude, ñu def irruption ñëw. Mu ngi noonu, en ce moment ñu ngi campement et il fait pleine nuit.
Bilaay sonn.
Ñu daal di dem xool suite boobu noonu naka lay demee entre serpent boobu nekk ci biir bâtiment bi, Mori ak waa campement. Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo.
Def ci saafu tàng foofu ci biir. Voilà.
Badiane a ngi noonu di dox jëm ci bâtiment bi.
Li fi gisoon na ñëw wan ko fu.
Ah, bu gisee woon rek baax.
Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo nii ñu ngi campement Ngexoox. En ce moment Mori mu ngi détecté trace jaan bi fi mu jaar ak ban xeet la ak yooyu noonu lépp lim renfermé. Ñu topp vidéo bi seetaan, quoi qu'il en soit nañ ci am lu ñu leer fii ci kanam tuuti.
Waaw, beneen buntu baa ngi nii.
Mara. Kii borom kër gi faa mu ñëw fi moom, faa mu am ci yoon.
Badiane
Waaw.
borom kër gi faa mu ñëw.
Waaw. Xama kañ lay doon waaye moom moo ñëpp problème.
Waaw,
Kër gu nekk ci biir dëkkoo fa dina am lu fa ñëw dëkk farfos.
maa la ko wax.
Boo xoolee ñëpp dëkk nañu, moom rek a dëkkul. Lu waral lool?
Waaye c'est la seule maison non habitée de cette quartier.
Place nekk ci angle, nekk fu baax. Ay mbir la. Ana saa yi
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
jërëjëf moom ba Xaadim ndax kooku rek moo lay musal.
Maa la ko wax de, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yaa seera xaar.
Lu leer ngay wax, sama Baay Faal baa ngi noonu. En ce moment ñu ngi ci biir bâtiment bi, ci biir ñax yi, en train de détecter les traces du serpent. On dirait c'est un cobra.
Non, bu wax loolu yëpp yow. Dafay dëkk ba ñu demaat yow fii rek.
Xam nga li yëpp ay bën bën yëpp ay kilo yu mën a jaar.
Ci lay baagante. Ñoo ko gisandoo. Deux bâtisses non habitées. Ils se sont jumelés
Moom day bàggante fii ak moom day comme moom fee ak fii yëpp anam moom
en pleine ville. Et Mori vient de dire que
Da ngeen gis fu mu jaar.
xetam fi muy xeeñ.
Ah, xet bi.
Ñun duñ wax fi muy jaar, duñ ñëwee duñ laaj ñu ne ko kaay duñ topp ak kaay wax ñu fan la jaar, déedéet.
ce n'est pas n'importe où quel serpent.
Bu ñu xasee dugg rek ñun suñu liggéey la ñuy def, moo waral ñu lay laaj. Di la ana ki moom fii, ana ki moom fee, jaan ji fii ak fii lay bàggante. Daa yor ay tànkam dox, kon yow ni ngay doxee si soxla, jaan du xaar kenn. Yaa ngi dégg? Nekkul de gis naa jaan ji fii rek woo naa Baye Jaan mu ñëw. Baye Jaan bu ñëwee day gis jaan ji léegi, déedéet. Ah, jaan ay tànkam la dox ay soxlaam. Kon ni ngay doxee soxlaam, ni ngay doxee say soxla, daa taxaw di xaar kenn. Dafay dëkk nag, waxuma la dëkk fii, mais diggante fii ak fii lay bàggante. Dégg nga loolu di sax.
Day wax ba mu yàgg déglu sab ci biir. Et il va réellement savoir ce qui se passe réellement ici et ce qui s'y cache aussi.
Ana kan kan ko fi gis maanaam?
Paa bi la.
Paa bi mo góor gi kan kan ko fi jot a gis fii? Ah yow ban heure? Maa la ko wax, heure boobu lay génn. Day fekk daa fekk mu lekk bay ñibbi. Maa la ko wax. Moo ponkal la nga naan sàmman jaan ñuul ko. Bu lekkee ba heure boobu noonu biddanti moo waral nga jug heure boobu di ko gis. Mais guddi gi lay dox. Mu tere ne nii mu ne fii. Mu def teen nii ah. Maa la ko wax. De yaa ngi dégg, yéen a ngi dégg. Campement campement.
Dafa leer.
Waaw dégg nga fii ab tool bu mag la, xaw ma moom.
Ba léegi ñu ngi campement.
Tool bu mag la tool. Ah.
Fi nga tollool nii. Nee na fi la ko gisoon.
Wetu mango bi.
Kon ci wetu mango bi nga ko gisee ko.
Mu ñëw wan benn muus ba def fi teeñ.
Fi muy tolloo nii ci kanam noonu, foofu noonu waa ji
Ah, nii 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 nii.
Waaw, ak muus, benn muus.
Waaw, muus bi tiim ko, man ma ubbi sama buntu fee laa taxaw ci fenêtre bi di ko seen, ma ubbi sama buntu ñëw ba nii taxaw di xool ko muy moom, ma daw duggaat.
Ah.
Boo koy 5 heures pile la laa jóg seen ko.
5 heures pile nga jóg tiim ko.
Laa taxaw sama fenêtre bi di ko seen.
Day taxawal fii yëpp.
Dafiy baagante.
Waaw.
Fii bakayaatam la.
Nga fii xaw ma ko moom.
Ab tool la.
Xaw ma ko moom fii. Mais fii ak fii lay bàggante.
Dañ ko tëj ci kaw.
Waaye suñu liggéey bi daa am noppalu ñun.
Amul noppalu de.
Waaye yow waxal.
Instant de énergie bi dafa jeex, mais dañuy recharger batterie rek ci xel mi.
Tool la, tool tool la, tool.
Astafurlah. Tool la. Tool la bu jumelé ak beneen kër bi.
Fii kenn dëkku fi, daa mel ni xanaa. Am na ñu dëkk fii.
Ñu gis fi benn ngandi jaan, ah, je sais pas de, mais fii nii ak ni mu mel nii fooguma ni.
Waaw, dégg nga, 5 2 heures 5 heures du matin. Daa fekk mu lekk ba doy rek war a ñibbi. Ci la dajeek moom. Gis nga muus yi day foog ñoom.
Maa la ko wax.
Muus yi nga gis nii, fu mu fekk jaan day fula rek moom. Foog moom. Gis nga leen.
Maa la ko wax, mu ngi noonu.
Fii lañ dëkk.
Ay.
Voilà, mu la muus la gis ak moom. Dèjà ñii ñëpp dañu am problème. Waaw, ana borom kër gi fii moom, borom kër gi dañ ko lijjanti.
Si loolu dafa jarul lijjanti, kenn dëkk fi kay.
Kenn dëkku fi de ah. Ah, xool nga bu baax.
Non, non.
Niital kenn dëkku fi de ah.
Bon, j'espère que c'est habité, dëkkuñ fi de.
Kenn dëkku fi.
Kenn dëkku.
Waaw. Fee. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, mun ngaa tàmbali moom.
Day am fu mu mën a jàppandu. Nice man. Mu ngi noonu ba léegi nii ñu ngi campement ci kër gi, ci koñ bi foofu noonu ñu gis jaan bi. Jaan bi tamit renfermé ay affaires yu bëree bëri parce que dafa nekk foo xam ne si nii ñaari bâtiment yu jumelé yu dend yoo xam ne si mën naa ni kenn dëkku fa. Mooy li leen Mori di wax rek, ku tabax sa kër dëkkoo fa, leneen ñëw dëkk fa. Léegi nag tel est le cas avec waa campement. Léegi li ci des moom en ce moment Mori na ci fàggu ay saafara lim ci mën dimbale leen lim leen mën a dimbalee.
Ana paa bi góor. Moom day bàggante diggante ñaari kër gi ak kër gi, mais kilifa la. Léegi nag borom kër gi ñoom dañ leen di woo, am nañ ci part responsable, borom kër gi am na part responsable. Daa am ay béjjën yoo xamante ni dañ koy defar sox ko def fi li ñuy def ilaa yawmi diin. Bu génnee ni mu demee woon, bu ñëwaatee du dem. Ni ngeen ko gisee noonu ngeen ko gisee. Woo ñu téléphone ni Mory, alors fi nga ñëwoon campement nangam sangam, jaan jaa ngi ñu jàkkaaroo, du am salsal, du am lamsal, du joteeg ma Samba, du joteeg ma Demba, day leer, day fekk ñun ñu am lu ñu def. Mais loolu ngay def na doo ñëw di ko def kër jàmbur.
Waaw, c'est xam nga kër gee centre la, kenn dëkku ci.
Kenn dëkk fa, loolu laa wax fii.
Waaw, kër gi lañ dëkk, kër gi aussi kenn dëkku fi.
Kenn dëkk ñaar yëpp kay.
Waaw, kay ñaari kenn dëkku fi. Bon, bu ko weesoo yeneen ginnaaw manguier bi, diggante manguier bi ak fii nag lañ ko gis ci mbedd mi, ci diggu mbedd mi lañ ko gis.
Waaw, mais nag fii la dëkk, fii kër bâtiment bi ak bâtiment bee, ñaari bâtiment yooyu lay bàggante, mais mën na jóge foofu dem ci beneen kër bu dul foofu.
Mais xaa fii la dugg. Waaw.
Waaw. Nga xam naan jardin la, maire bi woo ñu ñëw, ndax fii ay koñ la, ay nit a fi dëkk, ay nit a fi dëkk.
Loo xamante ni day lore de te day génn guddi te ku mat da ngay dee.
Non, li wóorul mooy guddi boo génnee guddi bu dul ci biir kër gi sax mën na la attaquer ci ndox mi.
Bu ngeen ko gisee fii, borom kër gi xamuñu ko, mais jardin bi xamuñu ko, mais maire bi bu ngeen fa demee déclaré, maire bi dinañ la woo ñu ñëw.
Maa la ko wax, noonu la war a demee nag.
Voilà, loolu la rek.
Waa mairie bi dañu war a woote parce que ñoom seen centre la, en plus dañ ko abandonné ci biir pleine ville à campement.
Bu dee xonq bi bu am forme boo ko mais bu ñuul bi boo taxawee sax da lay attaquer.
Donc loolu noonu ce n'est
Taw si bu ñuul la gis nee na.
Bu ñuul la, bu ñuul la gis.
pas quelque chose de noble. Ce qui veut dire que ni ils ont devoir à appeler Mori pour qu'il
Abra
Borom kër gi mu ngi fan?
vienne au secours
Fii nii.
non, kenn pare ko.
Borom ana borom.
Wax bu Pape Boy.
afin d'extraire le serpent
Ah
à travers ces trucs mystiques.
Pape Boy. Waaw, mais yow la ñu laajte de, affaire bi sa kër gi la ne. Ah, benn jaan la ñu gis fii sa kër, moom la ñu réglé depuis ce matin la. Jaar nee na day baagante diggante ñaari kër yi de.
Amee ay régal ba amee ay régal ak ay fosse yu pare ci biir kër gi. Mën na nekk ci biir Waaw, fosse ak régal mën na fi dëkk fii.
Waaw, ci biir kër gi am naa fos.
Waay waay.
Certainement mosuñ ko fi gis moom.
Waaw waay.
C'est la première fois moom ñu gis fi jaan. Man daf ma jaaxal sax après. Daf ma jaaxal sax après.
Àll dafa jege nii.
Loolu la rek, te àll jegewu fi.
Àll bi jege.
Non, fi amul àll.
Fii amul àll, fii mais nag am na ay espace quand même quoi diggante kër yi.
Mais mooy li ñuy wax rek, ku tabax sa kër ñëw dëkk fa, leneen ñëw dëkkal la fa.
Ay distance quoi.
Bër bi ndox mi da nga koy jël.
Wax ji loolu la, jeex na tàkk. Always at campement.
Waaw, mu ngi nii fii la dëkk.
Régal dafa am ay molon.
Mono mono lii dëgg am na marakaay. Waaw, foos bi la, foos bi gis nga ko. Ah, lii foos bi la. Waaw, mais bisaab bi la, day am ay mono, ay xeer la, ay xeer.
Noonu ñoo ko gisandoo ba nii nii ñu ngi campement en ce moment ci wetu préfecture bi, miiru préfecture bi moo nekk nii. Derrière am na benn bâtiment bu nekk foofu noonu, ñu ne c'est un bâtiment administratif, benn genre centre la.
Booy préfecture.
Fa la jaan ji dëkk nag, d'après Mori li mu détecté fii nii. Fa lay jóge di jaabante di doxantu fii nii yëpp Mori di jaar. Ce qui veut dire que ni waa campement ñu ngi en danger.
Waaw, fi lay jaar yëpp da fi jaar, day ñëw fii yëpp ba leen rek day dox. Ay nit a ngi fi. Ah, bàyyi rek dinañ ko seetaan lépp, seen mori ci lay xewee.
Mu ngi noonu, ci la lépp di leeree.
Lu ñu daal woon gis ak lu ñu xamul woon ak lu ñu daan wax naan am na am amul, dina feeñ sama seen boobu de, te lu wér lay doon, lu wér, original, original.
Waaw, maa la ko wax. Démb rek am na bu ñu gis ca ngaay.
Voilà, moom
Loolu rek dafa doy ay firnde ak i preuve.
dan ni woo rek, mooy li ma la wax Mara, dan ni woo rek, réussir dara.
Dañuy woo rek.
Ah, chaque jour ñu ngi ci intervention yi, gis nga ko
Jeex na tàkk.
tourné 24 heures sur 24.
Jóge Ñaaxurab ñëwaat ba campement, war a dugaat Thiès parce que Kër Sadaro en plus ñu ñuy woo foofu noonu benn jaan ci benn salle de bain, comme d'habitude ni ko Mori di waxee.
Day bilaay.
Mais quoi qu'il en soit, xam naa ni lépp dina leer ci chaîne bi, di ngeen gis lépp, am lépp live and direct. Mu ngi noonu, sama Baay Faal bi di dox def ay débat débam.